Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu Borom jéggal mbooleem suñuy rëcc-rëcc. Di seere ne Yàlla rek mooy buur, nguuram gi dégaale ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. Moo yónnee ndaw li ko doy, muy sayyidana Muhammadan alayhi salaatu wasalaam, mu jëm ci jaam ñëpp. Li mat a wax lépp wax na ko ko, li mat a digle lépp it digal na ko ko, li mat a jottali lépp it xamal na ko ko, mu jottali ko. Yàlla na ko suñ Borom dolli assalaatu wassalaam, mboolem ñam ko àndaloon, Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ci ñoom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jamono bu ci nekk lépp lu ñu tollool ci jamono boobu ci njàngaleem diine, warees na ko béral, warees na ko leeral képp koo xam ne ni ab jullit la mbaa sax nit ku nite. Ñu toll ci fàttaliku jëmm ju baax joo xam ne jamono ji jëpp leeral yi ak waxtaan yi génnul mbiram, muy Seydina Ibrahima alayhi salaam. Mu amit benn tomb boo xam ne mooy jëm ci moom, mu am solo lool, mooy mënees na koo firee xalaat mbaa càmbar mbaa settantal mbaa saytu mbaa leerlu. Lépp rek boo leen dàqee ñu bokk fu ñu jëm. Xalaat boobu nga xam ne nag dafa doon lu am solo te Seydina Ibrahima alayhi salaam wane ci aw yoon woo xam ne nii wane na ne nit ci boppam Yàlla dafa rënk ci jëmmam ji, dafa denc ci jëmmam ji ay pàgguteef ak i kaawteef yoo xam ne or li muy gànjaru gànjaru, kaawteef yooyu moo gën a gànjaru, yooyu nekk ci nit moo gën a gànjaru, ëpp njariñ it. Ndax yi ma wax nii ne muy or bi, nit ci boppam moo koy jariñoo, man caa jariñe. Kon la nekk ci nit yemut ak la lool yi. Tolluwaay bu ci nekk nag mën nañ koo jariñoo. Wax yi ñuy wax yépp, buñ dimbandikoo mbóot yooyu suñ Borom denc ci ñun, danañu amal njariñ lool. Bokk na ci mbir yu gànjar yooyu nag mooy xalaat, ni ma ko waxee léegi, ak seetantal ak saytu bu baax ak xalaat ak yóbbu sam xel bu baax ba mu xóot ci biir nga doog a génnee. Xalaat day dana leeral xel, dana segg ay lënt lënt ak i taq-taq ni ko tame di defee. Xalaat dina dëgëral ak ngëm, wuute naag loolu ngëmuk jori. Xalaat dina bégal nit ci lépp lu mu dëgmal. La mu koy bégalee mooy li nga bëgg di nga ko am, boo bu fekkee jiital nga xalaat doog a dugg ci mbir mi. Xalaat dina dëgëral aw lay. Xalaat dina aar nit ci lépp luy nduroog sooy. Sooy mooy yaakaar ju tas ci mbir. Xalaat dina dalal am xel ak lépp loo xam ne du yëngu ci nit te bu yëngoo di ko yàqal. Xalaat dina ñawal xolub nit waaye am xelum nit, ndax mbooleem xalaat yi ñuy xalaat su fekkee dafa jiitu wax mbaa mu jiitu jëflante rek, bépp xeetu loraange, bépp xeetu musiba, bépp xeetu tiis mën na faa dàqoo. Xalaat sax mën naa sorel nit ci lëkkaloog ñoo wërta lëkkalool. Seetantal leen bu baax li Seydina Ibrahima wax ne, te suñ Borom moo ne fàttalikul yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fàttalikul sa maam Ibrahima ba muy wax baayam ne ko nangam ak nangam. Wa id qaala Ibrahimu li abihi azar atattaxidu asnaaman aaliha. Fàttalikul ba muy wax baayam naan ko ndax xërëm yii, Azar lañ ko la ko Alquran tuddee, waaye am na ñu ko gën a miine ci taarix ñii taarix, waaye benn la rek, nit mën naa bari tur. Ne ko ndax xërëm yii ngeen di jaamu bëgg koo def Yàlla, ndax seetlu ngeen ko? Te am na ay laaj laaj, am na ay xeet. Am na ku lay laaj dalaa bëgg a weddi, am na ku lay laaj daa bëgg a xam. Waaye bu la nit laajee fas yéene caa teg ab diinget bu ko ñor, la muy teftal ci wax ja mooy xamal ne àndut ak yow, ndax nee na ko inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Yow daal yaag saw nit nekku leen ci lu leer. Nit moom bu la waxee ne yow li nga nekk leerut, mooy sa mbir moom bu dee moom ak moom dootul mbir moomu dootul dox, maanaam jërul nga koy ngay sàkku ndimbal ci moom ngir mbir moomu. Suñu Borom nag képp ku mu ibbi sa bët, ibbi say xalaat, fexe ba sa lënd mu xel dem ba jàkk di sa mbir, sikk daw tuxu ci yow, te lu leer dafa mel ne weer.
Soreeg loolu lu ñuy janeer. Su nit ki tollee foofu nag, la Yàlla defaloon Sayyidina Ibrahima da koy dikkal, mooy wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Nee na maa ko wan moomeelu asamaan ak suuf si, te lépp lu nit ñemewut, ñàkk a xam dana ko sabab, te ñàkk xam bu amee kóolute ñàkk ko dana am. Waaye fépp fu nit amee fit, lu ci ëpp rawat na fit woo xam ne suñ borom moo ko ko jox ba noppi leeral ko, xamal ko, ndimbal ak tawféex ak mucc ak lam bëgg mu am ko dana ca toftalu. Weddi dana bari nag, ay diingeet dana bari, lu ne dana bari, waaye mujjug mbir yi ci lépp lépp lépp, mujjug mbir yi ci ay loxoom lay dellu. Moo tax suñu borom ne maa ko wan moomeelu asamaan ak suuf si, ngir rek mu bokk ci ñi nga xam ne li ñuy wax da leen di leer, fi ñu teg seen loxo yi da leen di wóor, sikk sàkk dawalul seen xel, ndax xam nañ ne lëndëm lëndëm danay am, waaye jamono moo soxla lëndëm, waaye làmmiñ soxlawul lëndëm, ay waxit soxlawul lëndëm. Lëndëm lii ndamam mooy feeñ ci jamono, bañ a feeñ ci ay wax. Te làmbatu it ci sutura rek la baax, waaye am xel a koy am xel ci gën mën a dimbali nit ci aw làmmiñ. Maanaam làmmiñ daal làmbatu waru ko, ndax ci lay waxee ba wax loo xam ne mën naa tas mu réew. Moo tax suñu borom leeral am xelam, leeral ab xolam, ba ñi ko bëgg a gagloo ñëpp, ndax saa yow su la Yàlla dimbalee ngay wax dëgg rek te yem ca dëgg ja ngay wax, ñu ëpp ca ñay dégg dëgg ga waxtu ba ngay gàggal la ñuy xaar bis ba ngay gàgg, ndax bis la bisub ndam lay doon ci ñoom, ngir ñu mën na dëpp mboolem li nga mas wax doonte dëgg la. Yàlla na ci Yàlla doole musal. Falamma janna alayhi leylu ra'a kawkaban qaala hada rabbi falamma afala qaala laa uhibbu laafilin. Bi mu demee ba mu guddi mu jaaxle, nit ñi ñu ngi jaamu ay bidiw, ñii di jaamu ay kawaakib, ñii di jaamu jant bi, ñii di jaamu weer wi. Mu ne man de xaw ma nu may def, man de lii lënt na sama xel lool, te fekk naa samay baay ñu di ko jaamu, fekk naa boroomi bi jaaw ñu di ko jaamu, fekk naa boroomi xel ñu di ko jaamu, fekk ay boroomi doole ñu di ko jaamu, te man xaw ma lan mooy dëgg. Foofu moo gën a metti ci nit tolluwaay yi muy toll. Lépp loo mën a sukkandikoo rek ci li ngay gis mën naa gagloo sam xel. Boo fa tollee ndimbalul Yàlla rek moo lay dikkal. Moo tax bi guddi jotee mu xool jant, mu xool weer wi, gis ni mu leeree. Yàlla dogal na nag bidiw yi la njëkk a teg bët. Bi mu ko xoolee mu ne man daal naa jàpp bidiw yi rek def ko sama borom di ko jaamu. Tàmbalee jaamu ni ko ñëpp di jaamoo, di tàllal ay loxoom, di wax ay baatam. Bi mu demee ba bidiw yi jekki-jekki, weer wi di gën a leer, bidiw yi suux, mu ne dëgg dëgg luy dem ak dikk mënta sàmm lam moom, ndax mbiram wóorut. Bu ko noppee gis rek noppi ko mën a sàmm. Falamma ra'a alqamara bazigan qaala hada rabbi falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ddallin. Bi weer wi génnee mu ne ah, weer wi de moo ëpp bidiw bi, moo ëpp bidiw yi, kon xam naa moom mën naa koo jàppee muy sama Yàlla, sama yaakaar du tasaat ci moom. Weer wi dem ba mu yàgg gisatu ko, tegatu ko bët, ndax weer wi saxut, ndigalal suñu borom rek lay wéyale. Bi mu demee mu ne man daal xam naa bu ma Yàlla gindilul boppam dinaa sànku. Nit dana dem ba jaaxle foofu, kon ndimbalal suñu borom foofu nga koy sàkkoo. La akunanna min alqawmi daalin. Mu dem ba mu yàgg ci jaaxle googu ñaan na Yàlla, waaye teewul suñu borom génnewaat jant bi. Mu ne aha kay, kon ndimbalal Yàlla ñëw na. Falamma ra'a shamsa bazighatan qaala hada rabbi hada akbar falamma afalat qaala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun. Boo gisee li ëpp doole lépp, gën a rëy lépp, gën a leer lépp, gën a neex lépp, da ngay jàpp ne foofa la dëgg ja nekk, ndax nit ki moom ci am xelam lay sukkandikoo ci mbir yëpp. Waaye bi mu gisee jant bi ak leeraayam ak taru tàngooram, mu ne kon kii kat moom ñëpp moo fi yebaloon ñëpp, xam naa moo tax mu mujjee ñëw. Tàmbalee wax ay baatam di jaamam. Bi jant bi demee ba mu yàgg sox gisatu ko, mu ne diirub li ma ko jaamu ak toogaay jataay bi ma yàgg lépp, naka li ma jàppoon tegul ci dëgg. Suñu borom maa ngi nii, bàyyi naa la ak sama bopp, xaw ma foo féete, waaye maa ngi lay ñaan nga dimbali ma, nga gàttanu ma. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana min al mushrikin. Jël naa sama lépp féetal ko suñu borom. Wajjahtu wajhiya, jàng nañ ko ay yoon ci xasida yi. Mooy koo xam ne rek day dem ba mu yàgg xam ne yu bari ci yi muy jàpp waru koo jàpp, ndax yow yaa ngi koy nax. Mu fas yéene nag futti ko ba set ci lu mel noonu lépp, jublu ki nga xam ne ni da koy jubale am xelam, jubale ko jëmmam, jubale ko ab xolom, jubale ko léppam, ba ak waru dootu ca am. Te kooku mooy alladi fatara samawati wal ard, ki bind asamaane juróom-ñaar ak suuf. Daal ne ko dañ talu ñaa ci lépp lu ni ay nit di jaamu ji ay xërëm. Bis naki tey dootuma bokk ci ñi lay wutal moroom mbaa ñuy jaxase ay mbir yu bokkut. Nit nag saa yu demee ba wax lu kenn mës a wax, Mbaa mu wax lu ñu bari ñemewut a wax, mbaa mu wax lu nit ñi mës a xam, werante day bari, ay coow day bari, dóorante ay lay day bari. Loolu nag daloon na Seydina Ibrahima, waaye bi nga ko dalee nit ñi dañoo dàgg sante moom, dàgg sante gu métti, tudd la gën a ñaaw ci moom, tudd wax ji gën a yéeme ci moom, fàttali ko démbam, fàttali ko lu bari loo xam ne rusloo na ko keroog ci biir ay ñoñam. Mu ne atuxaajuuni fillah wa qad hadaan, da ngeen di biijoog man ak weranteeg man ngir fas yéene maa dëpp ngir li may wax. Daan ne loolu yellut, bu dee da ngeen may fàttali sama dem démb ngir yéen a ma mag, di mel ne luy sulli ay ayib yoo xam ne kenn ku ne ci yéen bu ko neexoon mu tuddal ko boppam, ndax Yàlla ko bindee nit. Loolu warut a tee mukk ma taxaw di wax dëgg, ndax xam naa ne dëgg ji moo ma mag, moo leen mag. Wala axaafu ma tushrikuuna bihi illa an yashaa rabbi shay'a. War yellul ci man may ragal lii ngeen di bokkaale, ndax xupp nañ ko xuppub métti. Xam naa ne Yàlla bu nammee ci yéen ngeen lor ma, kenn mënta fexe ba du ngeen ma lor. Te su boobaa faatuwaale dëgg, faatuwaale ci ak njub, faatu fas yéene dekkee aljanna, dara doo gën a koo doon tawfeex. Te loolu xam naa ne ci laa jëm. Bu Yàlla bàyyee nag li ma bëgg ma am ko, li mu bëgg ci man ma am ko, ba tey mu doon tawfeex, doon gëneel ci man. Waaye ba tey li ngeen may xuppee du ma ci mucc muy dee. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma. Lu ne nag Yàlla da koo xam, xam fa muy tàmbalee, xam fa muy yem. Lënt lënt boo gis rek Yàlla indi ko, am na lu mu ci jubloo leeral. Afala tatadakkaruun, bu leen neexee ngeen xalaat, wala boog yell na ci yéen ngeen xalaat, wala boog ndax du ngeen xalaat. Daal ne nan lay ragalee ne yéen jaxase ngeen ay mbir yu bari ci biir seen wax, te am na lu ngeen wax loo xam ne dara leeru leen ci, te yéen a am fitu taxaw ci pénc mi di ko wax. Naka la man miy wax dëgg ma ragal ci kaw pénc mi di war a wax dëgg ji? Man maa war a tiit wala yéen a war a tiit, yéen ñiy wax lu leen leerut? Wa kayfa axaafu ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi alaykum sultaana fa ayul fariqayn axaqu bil amni in kuntum taalamuun. Loolu di wax ju yéeme joo xam ne Seydina Ibrahima wax na ko aw nitam. Suñu borom xam le it ne lépp looy wax na la leer ci làmmiñu Seydina Ibrahima, lépp looy defit na la leer. Te ak ngëm Yàlla warta ànd ak tooñ, ndax képp ku koy def sa ngëm bu àndee ak tooñ, suñu borom nee na mënoo bokk ci mucc àddina mbaa ñuy mucc alaxira. Comme ni li Sëriñ Tuubaa ne woon, kuy tooñ du mucc waaye kuy fay du noppalu. Lay woowu Seydina Ibrahima nag doon indil aw nitam ba wedam loo leen, ba kenn mënatut a wax benn baat, lañ mujjee ak moom mooy taal aw sawara rek fas yéene koo tàbbal ca biir. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajaati man nasha inna rabbaka xakimun alim. Moo tax lay woowu ci xalaat lay juddoo. Xalaat boobu moo dimbali Seydina Ibrahima ba ak réer ak xel mu desee di ak ndofe gi sànq aw xelum aw nitam moo ko ci tax a mucc, ndax aw nitam doon nañ jaamu loo xam ne ni ñoom ñoo ko gën, mooy jaamu nañ ay planète ak yu ko nduru. Seydina Ibrahima xalaat bu yàgg nag moo ko dimbali ci mu indi aw lay wu leer. Saa yoo toogee ab diir di xalaat, xalaat bu yàgg lu ëpp boo ñëwee ci pénc mi ku melut na yow dana mën a jariñu ci yow, ndax xalaat lu am solo la ci nit. Li tax wooteem bi jàll it ba lim def lépp mu def ko, lim am lépp mu am ko, xalaat boobu moo ko dimbali. Kon mbokki jullit yi, lépp loo xam ne nit mu ngi koy def ci àddina, mu yem ci àddina, mbaa muy doon loo xam ne mën naa jóge fii jëm alaxira, na ca jiital xalaat ak lu mu mën a doon. Ndax suñu borom alxuraan lépp saa yoo gisee afalaa tatadakkaruuna ak yu ko nduro, lépp day wane ne xalaat nit ki bind na ci moom jumtukaay bi ma doon junj léegi, te nit ku war a xalaat bu baax a baax. Seydina Ibrahima bàyyi na fa ay sët, te bëggoon nañ ko boom ba du fi bàyyi ak njaboot, bana fi daanaka yonent yi ñëw ginnaawam ñëpp mooy seen maam. Daawud, Suleymaan, Ayub, Yusuf, Musa, Harun, Zakariya, Yaxya, Isa, Ilyas, Ismail, Ilyasa, Yunus, Lut, ñoom ñëpp ci moom lañ sotoo. Gàddaay jóge ci dëkk ba mu gënee àddina jëm ci suñu borom, lépp ci xalaat boobu la juddoo. Sellu diina lool te rafet la ko ba mboolem diine yi Yàlla gërëm yépp nangu nañ Ibrahima bokk ci ñoom. Moo tax ñu bareen ko doon xëccoo, bi ñu koy xëccoo ba wane ne ñoom ci ñoom la bokk, suñu borom ne maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin. Ibrahima du ab yahud, nee na it du ab nasaraan, du chrétien, du juif, waaye lan la? Ab jullit xaqan la, lu set lu leer ci la tënku woon, te loola mooy ngërëmal Yàlla ak la Yàlla santaane yam ca képp, te nee na noonu rek la meloon. Kon nag moom la digal yonente bi ne ko maa ngi lay digal boo bëggee agsi ci man te dara du la lëntalal saw yoon, dara doo xajamal saw doxin, fexeel ba tënku ci yoon woowu Sayidina Ibrahima tënku woon, millata Ibrahima xanifa, awal ci yoon wa xàll wa yonente Yàlla Ibrahima awoon rek. Moo tax mbokki jullit yi, fii ci ngay xamee ne xalaat war na ci mépp mbir. Soo meree, mer wi dalay xañ xalaat.
Soo mbégee, mbégte mi mën na laa xañ xalaat. Soo tiitee it, tiitaange mën na laa xañ xalaat. Moo tax booy def lu ñu lay defee, lu ci ëpp ñàkk xalaat moo koy sabab. Lu mu méttee ti métti, ñetti tolluwaay ba mu wax bu la dikkalatee, na nga jiital xalaat, ndax xalaat dana la indil lu wóor, te lu wóor mën naa gën lu lóor. Xalaat dana la indil jàkk, te jàkk moo gën sikk. Xalaat dana la indil lu leer, te lu leer ba mel ne weer, ku ne xam ne sore sore naag lu ñuy janeer. Li ma ko junjee léegi, làmbatu ak lëndëm bu jugee jamono ak barab jigul nit xelam ak ci aw ak làmmiñam. Moo tax suñu borom dimbali Seydina Ibrahima mu bokk ci wali yakuna minal muqinin. Tolluwaay yi wuute yi nga xam ne mi ngi am, te tolluwaay yi wuute dana waral ak wuute. Lu muy waral wuuteeg lan? Wuuteeg kàddu. Moo tax ñàkk a déggante li ci ëpp mi ngi bàyyi ko ci wuutey tolluwaay, waaye ñu bari dañoo jàpp ne wuutey kàddu la. Wuutey kàddu mën naa bañ a taxaw wuute, waaye wuutey tolluwaay lu ci ëpp mooy indi ak wuute. Kii fi muy toll ak kee fa muy toll, seeni kàddu duñ déggante, donte ñoo bokk benn lakk wu ñuy lakk. Su boobaa nag loolu la ca gën mooy nit ki moom bu ko Yàlla dimbalee, lu ci ëpp du bëgg a wuuteeg tolluwaayam, donte ci ak ndëngate la nekk. Kon ka ca gën a am xel mooy rocc ko nànk dem, ka ca gën a gàtt xel mooy mottali ko pexe mu ñaaw wala pexe mu ñaw, te loolu it gënul, ndax yellul, jekkul, jaaduwul, ndax mujjug mbir yi ca kañ tooñ, kañ tooñ rek lay dellu. Wal aqibatu lil muttaqin. Kon foofu fépp wala lii may wax lépp mën ngaa ko delloo si ci biir li Seydina Ibrahima def aku nitam. Yàlla dogal na ne Seydina Ibrahim doon na nit koo xam ne lim def ci ak dundam néewaa na ñu ko def, te bu ko kilifa yépp royoon it ci aw doxin, dana doon doxin bu am solo, wu teey, wu mat, wu jot, woo xam ne ni rëccu du ca toftalu. Mooy nit ñi àddina ñu gën la koo bëgg, nga gën leen a doylu, te koo gis muy koo xam, muy koo xamut, muy koo am, muy koo amut, sa teraanga di dem ci ñoom kemtulaay la la suñu borom man loo di teral bay teral nit koo xam ak koo xamut, di teral malaayika. Moom def na ko ba muy indi teraanga ñam doon teral keroog keroog ay malaayika lañ. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahima al mukramin. Ba gan ña duggee bañ nuyoo ne ko salaam, mu ne qaala salaam. Fekk na ñi muy waxal ay malaayika lañ. Mu dem wut aw yëkk mbaa ab gool bu baax, defar ko, wàjj ko bañ mën koo jëriñoo, mu indi leen ko. Te boobu xamul ñii, xamul ne sax ay nit lañ mbaa ay leneen lañ. Waaye mën a teral ak di wut Yàlla ci nit ñi day dimbali sam xel ba doo xàmmee nit ñi kii la mbaa kaa la. Yàlla rek ngay xool ci ñoom. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ci naaju ne xoolee leen bëtub suñu borom mi leen bind te bañ leen xool seen jëmm, ndax kon danga leen ba. Loolu foofu la Seydina Ibrahima nekkoon, te loola it la ko Yàlla gërëmee. Seydina Ibrahima nag mujj na xol bi fees dell ak Yàlla suñu borom ngir tawxiid, wéetal Yàlla bu mat bu manqué wul dara. Yàlla dëgëral aw làmmiñam ba li fi nekkoon ci ay jaamu xërëm ak i musiba ak i lënt-lënt la muy doon doon gone, suñu borom jaarale ci làmmiñam mu teggi loolu lépp, dammate ko ci ay baat yu gàtt yoo xam ne nii tax na baayam amatul lu mu wax, ay mbokki baayam amatul lu mu wax, buur bi nga xam ne moo yilifoon dëkk bi sax amatul lu mu wax. Fa buhita alladi kafar. Te suñ borom képp ko aw ci yoon wu lënt du leeral sam xel mukk. Lay tax Yàlla leeral sam xel mooy nga aw ci lu jub. Boo awee fu jub rek ak njub dalay daal di wuyu si ci wet yëpp. Malakut nag gi ko Yàlla wan, ku ci sa bët masa tegu, seytaane amatul ci yow wàll. Malakut nag borom xam-xam yi ni ñu koy jàngalee gën naa xóot, ndax am na ñu ko yemale ci malakut rek, waaye am na ñu jàpp ne malakut dafa am mulku, am jabarut, am laahut, am ba yeneen yëpp, naasut ak yi ñuy wax yu bare bare bare. Fenn fu ci nekk di monde boppam, di fu ay mbindeef di dund, ndax suñu borom ñun li ñuy gis rek yemul ci lim bind. Ñun suñu bët daa am fu mu yem, am yeneen yu ñuy dundal ci suñuy biir kër te duñu leen teg bët, waxutuma ak leneen nag loo xam ne mi ngi am. Loolu lépp war ñoo dimbale ci di xalaat xalaat yu xóot yuy jëmale nit ki ci wormal Yàlla ak sàmmteeg xormay suñu borom ci lu bari. Te dunduk àddina gi it ngir mu bañ laa wor, faaw nga nangoo xalaat. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wa ma xalaqa allahu min shay. Mbokkum jullit mi, ana ñi nga xamoon ay jamono yu yàgg te nga tey nga xam ne déggatoo leen bët, ku ci nekk boo duggee këram doo ko gis, néeg ba mu daan tëdd boo demee doo ko fekk. Fu ñu nekk? Ndax fa nga jàpp ne fa la nekk, boo waxee dana la tontu. Loolu lépp mat naa xalaat, ndax yow fa mu jaar yow di nga ci muccam déet, muy lu mat a xalaat. Mbokkum jullit bi, nga war a xalaat bu baax, ndax yow ci sa jëmmi bopp waxtu denc soxna bi ngay xalaat di ko mébét, Ak njàng mi ngay yaakaar ne da nga ci àgg, ndax da nga ci àggam déet, ndax dee du la dab ci diggante bi, Yàlla rek a xam. Donte yaa ngi ñaan jàmm ak àgg ci ak jàmm. Nga xalaat bu baax ki doon jàng ba mu yàgg, wala ki doon am lu ko doy lu ne gàññe, ànd na ko xelam, xëy xëy génn palaasam, génn këram, bàyyi ay soxnaam di wëree la ci mbedd mi di sol ay sagar. Ku ko bëgg a dugal këram mu xeex ak yow, te moo ne moo tabax kër ga. Ndax doo xalaat foofu tuuti ci àddina ñàkk solom gi muy teg ay ñoñam? Nga war a xalaat bu baax yow ci sa jëmmi bopp, ni nga tëlee woon ay jamono te Yàlla jaarale ci saw man ci nit ak gàncax gii nga xam ne nii ci ngay jéem ba lu ci bari nga mën cee dëgërloo ba mën a amum xel ba sa karaw ñuul ab diir dem bam yàgg mu weex tàll. Ana fu karaw gu ñuul ga dem ba tax boo lambee tey karaw gu weex rek ngay daj? Mbokkum jullit mi, nga war a xalaat ci montagne yi ngay dundal, géej gi, dex yi, garab yi, jant bi bii di feeñ, weer wi. Seydina Ibrahima day bokk na ci li ko dimbali ci ngëm gi ak tolluwaay bii mu amee ngërëmal Yàlla ba tey ñu di ko fàttaliku, jant bi ak weer wi ak bidiw yi la xool. Waaye ñun daa bari ci ñun ñuy xool te duñ gis. Yàlla nañu Yàlla musal ci gumba xol. Amayatul qalbi daa un la dawaa lahu illa duxulu laza mawa lazi zalama. Da ngay gis te doo xool, wala boog da ngay xool te doo gis. Loolu nag lu mat a ñaan Yàlla mucc ca la, ndax bari na ñoom sànq. Xalaat, Sëñ Tuubaa nee na mook seetu ñoo bokk àtte. Li nga ñaawle lépp xalaat moo la koy wan. Yaa ngi ayibal nit ki ba bëggatoo koo gis, bëgg koo sañaagal, bëgg koo indil ay musiba, yéene ko lu bon lu ne. Te moo ne li nga ko ayibalee lii lépp def nga ko ci sa dund, da nga ko fàtte rek, waaye boo xalaatoon tuuti sa xel dem ci. Kon xalaat mën naa dimbali ci nit ci lépp loo xam ne musiba la nga nar koo def. Xalaat mën na laa dimbali ci lu baree bari. Te lii tax nit ki am ngërëmal Yàlla dëgg-dëgg am, xalaat da cay jiitu. Seydina Aboubacar, Seydina Omar, liñ gënee ñu bari xalaat da caa bokk. Xalaat bu baax doo ko tàbbi, bañ a jekki-jekki rek xalaat, bañ a jekki-jekki rek tàbbi te xalaatoo. Mbirum àddina ak mbirum alaxira ñoo ci bokk yam, ndax ñun noonu lañ koy waxee, waaye mbir mu tàmbalee fii jëmul alaxira amut, lépp fa lay mujjee, lépp la suñ borom di seetal dana ko àtte. Moo tax ñu ne seetal leen seen jëf yi ngeen di jëf, dee leen ko seetal seen bopp balaa bu ëllëgee ñu leen koy seetal. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Li ngeen di jëf ci lu baax xam ngeen, li ngeen di jëf ci ab safaan xam ngeen, nattale leen ko, na ngeen gam-gam leen ko seen bopp balaa ñu leen koo nattal. Lépp nag mi ngi aju ci xalaat bi ma wax léegi. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, xalaat dina tax pas-pas dëgër, xalaat dina tax aw lay dëgër, xalaat dina tax lépp looy uti ci wax mbaa ci jëf mbaa ci jëflante dina sotti na nga ko bëggee. Xalaat mooy indil nit ki xel mi ibbi ko ci mboolem wet yi, du tëju ci benn wet. Yërmaande Yàlla dikkal ko nag, mu am ak ibbi ko ci lu baree baree bari, donte amul sax aw làmmiñ wu mu ko mën a béralee. Seydina Ibrahima dem na ba ak njabootam des ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak njabootam la bokk, te diggante ba yàgg na lool, waaye la ko waral mooy xalaat bu xóot. Xalaatam boobu moo ko yóbbu mu génn dëkk ba mu ganee àddina dem tabaxi Kaaba ga, te ba tey jullit ñaa ngi fay dem. Xalaat bu xóot moo ko sabab. Xalaat boobu nag du xalaati kese rek, maanaam suñu borom moo ko bindal nit, def ko ci jëmmi nit, nit ki war koo jariñoo. Nit ki dafa war a jariñoo xalaatam bu baax, ndax li ngay def lépp mujj gi nga di ko réccu, ñàkk xalaat ma nga ca biir. Li ngay def lépp mer yóbbee la nga di ko def, ay musiba dal dal la ca kanam, nga wéet ci ay jooy, ñàkk xalaat dina ko yóbbee nit. Lu ci nekk war ngaa xalaat lan moo ciy juddoo, li ciy juddoo ndax mën na laa lor, ndax du la lor, yan ngaañte la mën a indi, lépp nga say tantal ko dog caa dugg, wala boo ciy génn nga dog caa génn. Nit day woyof te bañ a diis, waaye du woyof toy ba ngelaw di ko pamte pamtee ci kaw. Saxaaba yi li leen mayoon li ñu am lépp ci xalaat bii la. Seydina Ibrahima mi may junj it ci loolu rek la tënku woon. Kon nit gis-gisu xolam, leeru xelam, mbóot mi Yàlla bindee woon ci cosaanam mi ngi ci moom rënk ko. Lan moo koy yee? Xalaat. Booy xalaat nag, boo xalaatee ci jëmmi Yàlla ji mën naa diis, da ngay xalaat ci li Yàlla bind. Géej gi ngay gis, montagne yi, garab yi, war na laa doy sëkk xalaat. Benn garab gu dox dem ci marché bi, ku xëyoon wax ko ci pénc, buñ la munta mbéjit danañ la fat ngir lañ lay tuumaal ak ci ak ndofe. Te moo ne garab googu jugul fu mu taxaw de, Yàlla dogal na ne mi ngi añ, mi ngi reer, mi ngi ndékki. Te bu toogee foofu ab diir, yow li ngay jëriñoo mën nga koo gis, mën na laa jox ker, mën na laa jox meññet, mbaa mu jox loo sampee sa kër, te jugul fi mu taxaw. Ndax loolu waroo ci woon a xalaat bu baax a baax a baax sa diggante ak sa borom? Àddina nii mu neexee, mu xëy daal di indi am ngelaw, wàccee am ndox, baykat yëpp dugg ci tool bi, tàmbalee bay, suuf si soppi ko, picc yi di sab, mbott yi di sàbbal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, xol yu bari sedd, ñu tëb tëb rek lépp doon yu mbopp wow koŋ, kenn mënu dafaa jaar ndax ay bant yu bari. Ndax loolu doo ci xalaat ba xam sa dund gi fa lay mujjëm déet? Aha kay, ak loo ko bañ bañ ci loolu lay mujj.
Jeexuk àddina gii ak ñi fi nekkoon, seen man-man, xam-xam yañ amee woon, farlu giñ farlu woon, lépp ñu mujj nekk ci biir suuf si, ñun ñu war leen faa fekk ji, ndax waru laa jural ay xalaat? Axa kay, comme niñ ko junjee léegi, tolluwaay bu nit mën a toll mën nga faa tuxoo bés. Bu dee koom-koom la, di nga ci tuxoo dem ci ak ñàkk. Bu dee ak kilifteef la, da nga dem ba ñu yilif la nañ la na nga ñàkkee woon yilifa. Bu dee ak wér la, da nga dem ba wéradi. Bu dee mbégte la, mën nga ak njàqare ci sa kanam. Bu dee ak man-man la, tëleen ci sa kanam. Loo xereñ xereñ xereñ, bis nga ñëw nga gàkk. Bu amee mbir moo xam ne da nga koo nëbb ba nga koy nas ak a tëral yàgg aw nit, jàppoon leen kenn dana ko génnee, ngeen xëy xëy mu ne fàng ci penc bi, ñëpp di ko waxtaanee, ngay xalaat lii fan la war a jaar, kan moo ko war a génnee. Loolu lépp ci xalaat yi nit ki war a xalaat digganteem ak suñu borom ci la bokk, waaye sa digganteeg sa morom, waaye sa digganteeg sa bopp. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xalaat luy dimbali nit la, xalaat lu amal njariñ nit la. Bu kenn tëb tëb rek di dugg ci lum xamut, wala dugg ci lum leer lu wut, wala muy dugg ci lum xalaatut. Ku ci nekk lépp looy wax nga di ko seet te di ko seetantal te di ko segg, ngir Seydina Ibrahima alayhi salaam kat woote bi métti na lool bi nga koy woote, coono bu ne daj na ko ca nag, waaye nag la tax mu àgg fa mu jëm mooy da caa boole xalaat bu xóot. Xalaat boobu nag moo koy dimbali ba suñu borom wax ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun min al mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadiyahu ila siratin mustaqim wa atina fi dunya xasana wa innahu fi l-axirati la min as-salihin. Te loolu rek doy na ngërëmal Yàlla. Yàlla ñu Yàlla dimbali lépp lu ñu bëggatee def mbaa lu ñu bëggatee wax, Yàlla bu ñu mer gàttandu, Yàlla bu ñu tiitaange gàttandu, Yàlla bu ñu ak kiñaan gàttandu ba duñ jiital xalaat ca la ñuy def. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.